D'accord. Sëñ Mara, damay ñëw.
Dinaa am lu may ñaan Sonko nag.
Li ngay ñaan Sonko moom, je pense que loolu il faut ñu dem ba ci fin bi. Vous êtes
Ak procès bi jàll it, am na yu ma ci jàngat lu bari. Aji am na lu ma gis ci moom.
Est-ce que doo ñu ñëw foofu ci Adji Sarr?
Aji xelam dal na de. Baa xam nga ne aji waxagul.
Xelu Adji Sarr dafa dal.
Aji xelam dal na trop.
Xanaa dañ koo déy.
Aji kenn déeyu ko. Aji la xelam dal. Fi mu ne Aji Sarr 2021 ba tey lu tolloog juróom-ñaari Aji Sarr jaar nañ fi. Aji ibaadu, aji mi yiw mi, aji nitu kersa, aji mu dëgër fit, aji mi naan Ousmane yaa ma daan juutal. Astaghfirullah, baal leen ma ci wax ji, dama leen a bëgg a wax rek, réew mi dañ ko war a régler.
Aji mu ñàkk kersa.
Te ku toll ni Seydina Ousmane Sonko, nga xam ne kooku Sénégal xamuñu ko. Billaahi wal kitaab, bu ma doon Sonko damay bàyyi, damay bàyyi.
Déet waay.
Ci jamono waaw damay ba, parce que day mel ni xamatuma Sénégal gan Sénégal lañ nekk wala man ñii lan laa leen jaral. Est-ce que xam nga benn mbir? Aji moomu nga xam ne moo ñëw ci procès bi di Aji Saar yu bëri ba tey jii may waxee ak yow waxagut, te bés bu aji waxee loxo dem gémmiñ. Waaye nag man damay ñaan Yàlla suñ boroom, aji buy wax, Yàlla bu sénégalais yi ne aji lii muy wax du dëgg, wala ñam ña ko doon wax naan ko wax nga dëgg, Yàlla buñ ne ko tey waxoo dëgg.
Sëñ bi, li ngay wax ni yaa ngi.
Aji dana wax, aji dana wax, aji dana wax, Aji Saar dana wax.
Yaa ngi lëndëmal xel yi de, sëñ.
Mais ah, man xele fi lëndëmul Sénégal. Sénégal fi mu ne fi ban xele fi leer? Aji dana wax, te procès bii di ñëw dalul sama xel. Barke yonent Yàlla Muhammad.
Ndax aji daf ci am confiance?
Non, man du confiance u aji. Aji damaa bëgg ñu wax ko ne ko demoo ci shooting, demoo ci casting. Aji demoo ci casting. Aji buy ñëw dafa waroon a tiit, bu dul dara bakkan yi faatu. Aji warul woon a teg sax cheveux naturel bay botti saag ak di cakki-cakki. Pourquoi aji bakkan yi faatu yépp, aji ñëw ci légèrement te yëgul ne ñun ñu ngi souffrir lii?
Souffrir ak ñi.
Moo tax ma ne la man damaa tiit. Aji Sarr nan la mën a nekkee conscience tranquille bay ñëw di dar ay caméra wala ñu koy vidéo?
Kaliphone nee na moo ko wutal tailleur bu ko ñëw.
Non, pourquoi Aji Sarr loolu? Bu dul dara na xool ñi faatu dugg ci suuf si. Dije dañuy faatu de, àdduna du kër de, mbumbaay mi bari na de. Te barke yonent Yàlla Muhammad dañuy faatu, te àdduna dara jaru fi. Ligsi yi, oto yi, kër yi, ci suuf si la ñuy mujj, te ku dugg wallahi la xasim bàmmeel tàng na.
14 morts yi dafa.
Aji xalaatal 14 morts yi, seen waajur yi ak fan nekk ca suñ borom lu ñuy def. Aji ba pare ngay cakkaayu di teg ay cheveux naturel, di sol ay coquette, di ping pong. Aji xanaa xalaatul ñu faatu baa daa jàpp ne lii ay fola, lii lu sérieux la de. Te billaahi ku ci nekk di ree tey ñi ngi doxal tuuti ay weer ci kanam da nga réccu. Lii ku ci sa yoon nekkul na ci génn. Aji ne ko fawuñu, fëluwuñ. Aji fawuñu, aji na xam ne fawuñu de.
Daf ko jàpp.
Mbir mi day dë non day mais
Dafa oyof ci moom ni mu ko jàppee moom.
Aji day casting. Luy castinati?
Waaw, casting.
Mel ni ku aji ku muy jaay boppam di jaayu di wër aju. Ñun aji ñun bu aji daa waroon a mël fawu rek toog wala mu sol légèrement, nit ñi xam ne kii mi ngi ci problème. Mais chaque jour ñi ngi solo wane ko ne ñi ngi koy defar, wane ko ne gis neen kii góor goo ko gis da ko war a siif. Loolu la casting bi loolu lay wax. Mooy kii ku normal la. Kii góor gu ko gis sa xel daa war a nekk ci moom. Loolu casting la. Est-ce que xam nga benn mbir? Ki gën a bëgg jigéen ci àdduna, buñ ko taajaloon Adji Sarr du ko siif.
Ndax?
Man xam naa li may wax de. Barke yonent Yàlla Muhammad. Te beneen mbir mooy na seen xel dal ci Ousmane Sonko.
Am na loo xam ne du ngeen ko mas a gis ci moom.
Ndeysaan.
Ndax Yàlla moo ko ñàkk. Waaye ay tuuma, xalaat leen yeneen tuuma yu gën a pire ci Ousmane Sonko.
Yu gën a ñàng.
Waaw, ay audioom sax xaar leen ko.
Ci loolu laa bëgg a ñëw parce que procès le 23 bi. Li tax xel yi dalul mooy keroog dossier bi nga xamante ne bii avocat wu Ndeye Khady Ndiaye jébbal nañ ko.
Man damaa tiit.
Mooy nii dañu wax ni maître Moussa Sarr mu wax ne 400 dossier boo xamante ne bii 471 pages. Donc ñu gis ci ay audio, ay vidéo, loolu yëpp xel yi ku ci nekk say dégg nañu sax ku ci mel ni Mollah Morgun ni quand même monté nañu ay audio, monté nañu ay vidéo, lépp ngir tuumaal Ousmane Sonko. Teew nga assuré ñu quand même ne Ousmane du ñu war.
Ousmane, billaahi wallaahi tallaahi, du war sénégalais yi. Barke yonent Yàlla Muhammad, Ousmane Sonko du war sénégalais yi. Barke yonent Yàlla Muhammad, Ousmane Sonko du war sénégalais yi. Te benn mbir am na. Est-ce que xam nga benn affaire? Ousmane Sonko, bis bu ko Yàlla joxee réew mi ba mu téye ko, baa xam nga ne Sonko du toppante, du fayantoo. Bu dee nag mbiri boppam a tax may wax. Moo tax ñu bari gis naa leen fi mu ne ñu ngi saaga, damaa gis seeni jéggalu. Waaw, Ousmane jéggal ñu. Danaa ci gis ñoo xam ne sax Ousmane jéggal ñu dañ ñu doon fay ñuy wax ci la bokk. Te Ousmane Sonko, ma wax la benn affaire. Ku toog ak moom di nga ko bëgg. Ndax Alxuraan daa nekk ci yaram bi. Bu ma bu ñu loon wax fii, danaa la wax ab màndarga bu rëy bu nekk ci yaram bi fi bërëb sàngam. Man léeg-léeg man sawaay du ma tëb dugg ci nit te xaw ma ko.
Da ngay seet nit ki ba pare.
Waaye yow wa Rabbul kahbatu musarraf, Ousmane Sonko bis bu jiite woon Sénégal, deenaa la ñu bu naree teg réew mi danañ ko dabi ne ko kaay, wala yeneen Ousmane Sonko kon judduwaat ñu man leen a joxoñ.
D'accord.
Sëñ bi, ku mel noonu boo ko amee da nga koy téye.
Général Moussa Fall, dama ciy ñëw.
Kan? Waaw.
Donc ñu bëri njort ne fi mu nekk nii am na lu muy waajal. Naam ca Ziguinchor ñu bëri seen xel tàmbale di xalaat, naam mbir la moo xamante ne bi dafa sensible, sujet la bu sensible. Duma ci sax bëgg di xuus. Mais quand même Ziguinchor ñu bëri dañuy xalaat ne dañ leen di waaj a songu ajjuma ji ñu jëm, wala dañ leen di waaj a songu Ziguinchor ngir fexe ba récupérer Ousmane Sonko.
Waaw.
Ñu bëri di xalaat ak jàppam ci avion, ci roppalaan.
Am na.
Loo ci gis? Parce que yow boo gisee dara di nga ko wax.
Waaw, xam nga gars yi nag moom léeg-léeg mas nañoo toog fii émission. Yëf yi dafa retard ba noppi kurus man na lu ne ma naan la Ousmane Sonko damaa gis luy tiim këram di naaw. Mësuma ko fee wax.
Ndax nga ko fi wax?
Na gars yi dem seet retour, déedéet ma seet. Ma ne la Ousmane Sonko damaa gis lu tiim këram. Ma ñëwaat na la damaa gis Ousmane Sonko ñu koy diir naan nii. Xanaa xamoo ne gars yu bari dañuy seetaan Mara ndax dañuy fiir ba ca biir ma raxal ko. Kilifa yi ñu ci bari dañuy seetaan Mara, dañuy fiir lu rëy ma ñëw na ko tëf raxal ko. Est-ce que xam nga benn mbir?
Waaw.
Avion bi bu ne woon cëpp tey jii, yéen da ngeen ma dul seetlu wala da ngeen dul gis li may wax. Man lii yëpp àll lii wax naa ko ca ginnaaw. Ne leen Sonko këram damaa gis lu koy tiim, roppalaan bu koy tiim. Barke yonent Yàlla Muhammad. Lii sénégalais yi ñoo teel a informé wu am ci yu bari yuñ jot. Waaye dañoo waroon a xëy rek ñu ne sëñ Mara waxoon na ko. Man bu ma waxee mbir dama lay jox dig daje ñu jëm ca. Te barke yonent Yàlla Muhammad, Ousmane Sonko bi may gis ci mbiram booba bëriwaana sëriñ suy wax fii tey gisuñu ko. Waaye man nag dëgg laa ci wax. Man Ousmane Sonko sama vidéo yu njëkk booy xoolee da nga naan man dama koy attaqué. Fekk man mas naa njëkk a wax na ko Ousmane Sonko xeexub jàmbur bul ci xeex. Il y a un an, léegi mu def sax 2 ans. Bëgguma woon mu jaxasoo kenn, bëgguma woon tamit mu lëkkoo kenn, donte ànd ànd day dooleel nit.
Parce que ànd naag ay nit ba ñu nekk ay maire rek affaire yooyu, mais tey jile.
Waaye Sonko lim fal meere ci gën a ndaw. Sonko jamono jii may wax ak yow bu seppi woon loxoom daan ne Amadou Sall moom Macky, président Macky Sall, Amadou jiital naa la, Amadou bu demee jël réew mi.
D'accord.
Amadou Sall laa la wax de. Amadou Sall bu Sonko na woon dematuma, Amadou Sall mii laay jiital. Du ñuy gëm ne ab procès kon sol na ko ci Amadou wala Amadou Sall moo ñuy jiite tey. Amadou Sall laa la wax de, moom président Macky Sall.
Donc gis nga patriote yor réew mi yow.
Ba yow patriote yi damaa gis ñuy gouverner. Patriote yi damaa gis ñuy gouverner réew mi. Mais Macky Sall loxoom dafa des ci réew mi ba tey de. Barke yonent Yàlla Muhammad. Du yombe noonu ci patriote yi. Patriote yi. Jiite gi ñëw du yombee noonu de. Maa gis Macky Sall nguur dafa yàgg ci loxoom. Moo tax réew mi fi mu ne guerre mondiale sax fa mujje mooy toog waxtaan. Dañ ko war a waxtaane, kenn ku ci nekk wax li mënta ne, kii wax li mën a ne.
Ñu jóg ku ne dem sa yoon. Mais réew mi fa mu jëm war rabbul kaxbatu musarraf ci guuta la, te yéene wuñ ko réew mi. Ñun nag ci réew mi lañ dëkk te sañ ñoo gis waxe. Li muy gis nag, man néew ma ne li may gis léppay am de, mais nag nañ waxante dëgg, sénégalais yi, sëñ Mara la. Bu dee 199 yëpp ñoo ko dundandoo ak yéen. Ah, maa ngi nii dawuma, làqatuuma. Léegi nag loola nañ xool solution yi. Man buñ ma waxee solution, man danaan leen lii nañ def, lii nañ def lee. Man loolu laay xaar te loolu laay ñaan Yàlla. Te beneen bi ci topp mooy Ousmane Sonko ci procès bii di ñëw. Acca nañ dem sax, maa ngi lay déglu, acca.
Alors, vous êtes nombreux, machallah, à regarder en direct, donc live.